Adji Sarr bés bu demee chambre criminelle.
Oui.
Moom wax avocat am dinañ xam ne lépp dëgg la.
Xam lépp dëgg la. Ci li ñu jot expliqué wala lu ko gën a.
Ci li ma leen jot a résumé rek ñu jaar foofu. Man di gis audience bu tàng te metti te ba mujjantal ga laa juge bay tëj, juge bii di dóor si table ji ne damay tëj Ousmane Sonko. Xanaa bëgguma ko ma baat, xanaa lu kenn xaarul woon génn si audience bi.
Lu kenn xaar woon lu uuteeg viol.
Déedéet, maanaam leneen preuve comme li Waaw.
Beneen preuve. Bu uuteeg certificat médical.
Non, comprendre maanaam. Xanaa mu indi daal preuve li mu doon wax ne yor na ko. Mu indi daal loo xam ne dina naxasal xelu sénégalais ñu tëj ci Ousmane Sonko benn weer wala yooyu. Mu indi daal loo xam ne daal dina juge bi daal dina si xaw a mën a sukkandiku, mais preuve mënatu ko génn. Te Adji Sarr mënul génn dara si jour audience. C'est li ma la wax fii laa ko waxee, bés bu amee man du ma ñëwati sa télé bi, bés bu ko Adji Sarr génnee.
Bu génnee preuve.
Ñun ñii ñoo man dama xam lu bëri ci mbir mi. Adji Sarr maa njëkk a yore première vidéo Adji Sarr, maa ko njëkk a yor marché HLM, mu dugg ci benn boutique ànd ak benn nit ku ko doon bëgg, muy jënd ay sañse, musique bi di jolli. Adji Sarr du tey la fecc. Te li may wax jël naa si seede Papa Ndiaye bu Walfadjri. Ba ma ko indee sax vidéo bi nekk Pape Ndiaye mu teg ko émission balance, Pape Ndiaye dana ma déedéet, par boobu affaire bi mi ngi door a bees. Pape Ndiaye ne ma non, waaye patron télé bi nee nañ non, buñ ko tegagul affaire day bees. Première vidéo bu kenn yorul woon, bu kenn yorul woon. Vidéo boobu ki ma ko yónnee ab mool la boo xam ne këriñ Adji Sarr, ñoom Adji Sarr seen kër ay mool dañ fa daan nekk. Te kooku nee na ma Adji Sarr daf ko ameel 100 000 francs bi ñuy mujjee gisante. Moom bi ma gisee may live man si TikTok, si la laajtee ba xam fu ma dëkk, mu ñëw foofu. Waaye ne ma yow yaay diw? Mu ne waaw. Mu ne dama lay seetaan Walfadjri. Mu ne ma Adji Sarr ba may mujjee gisante ak ab mool laa mool, dama doon gorog moom, lebaloon ko 100 000 pour mu ne day parfum ak yooyu, dama bëgg mu fay ma sama xaalis. Ma ne ko man de wax sa dëgg yàlla xamuma fu Adji Sarr nekk. Te guddi yooyu effectivement xamuma woon fu Adji Sarr nekk. Après ñu garder contact. Waa jooju moo ma wan vidéo boobu noonu, ma ñëw wan Pape Ndiaye vidéo boobu la coow li di door a bees. Vidéo buñ ko tegoon Walfadjri, Walfadjri dina am exclusivité bu garaaw. Adji Sarr mi ngi nekk ci biir boutique bi nii di jënd ay yéreem pour wan la jigéen ju yàgg bëgg àdduna la. Te dinaa laaj Pape Ndiaye ndax mi ngi jent vidéo boobu ba léegi, dinaa ko laaj si moom laa ko bàyyi woon mu jent ko, dinaa ko laaj ndax doy na. Kon ay fen, ay wax yu oyof.
Loolu rek nga ci xam wala am na leneen loo ci xam?
Non, chambre criminelle kenn mënu fa tëj nit ci ay.
Léegi da nga ànd ci mu doon audience boo xam te ne dañ koy retransmettre en direct pour Sénégal yëpp xam. Wala da nga ànd ci Iba Barry Camara mi jàpp ni audience huis clos la war a doon?
Audience tey jii bu demoon ba audience di am, kenn ñun droit de l'homme yi sax est-ce que dinañ nangu mu nekk huis clos? Parce que dafa nekk audience boo xam ne dafay leer nañ ci bëtu adduna bi. Am na juge bi nga xam ne moo ne ci digg bi, nga xam ne dernière décision moom la revenir. Xam nga booy tëj nit tamit da nga naan fii laa sukkandiku. Juge bi xëy na dina viser. Juge bi moo ëpp pouvoir Omar Maham Diallo, moo ëpp pouvoir procureur, moo ëpp pouvoir ministre bi. Juge boobu kay àtte. Juge boobu mën na changer carte gi yëpp, mën na ñëw ba audience mu ne Ousmane Sonko demal, liñ la doon àttee defoo ko. Dafa bëri pouvoir le magistrat du siège bii di toog.
Te jot nañ ko désigner déjà.
Yàgg na.
Amath Sy su ma juumul.
Nekkoon na Tëngéej ci li ma dégg, mais est-ce vrai que moom la? Est-ce vrai que moom moo koy àtte? Xam naa ko bu baax a baax. Magistrat yi xam naa leen ko, xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax, mais seede bi ma def si Maham Diallo mënu ma ko def ci moom.
Te jàpp nga ni ci diggante bi ba ñuy fixé date procès bi soppeeku mën naa am.
Maanaam Ousmane Sonko bu ñu koy àtte, bu ñu koy àtte laa wax, boo moytuwul ci début koor wala diggu koor lañu koy àtte.
Digg koor.
Li ma la wax nag takkal loolu, may naa May naa la loolu exclusivité.
Mois de mars.
Li ma la wax bàyyee ko xel. ay Diggante le 10 jàpp le 15 mars, le 10 jàpp le 15 mars, période boobu jàpp ko bu baax nga bàyyee ko xel.
Pourquoi période boobu? Te finalement mois de mars comme mars bi ñu dundoon 2021.
Maanaam ñi mu jàkkaarloon pour des raisons purement politiques, lépp nit ñi manigancé nañ di ko xaar mu ñëw chambre criminelle. Mais nañ ñaan yàlla ñu yegg fa ak jàmm, ñëpp xibbi seen bët di xool, ñu xool lan moo fay am, ñu xool lan moo fay am. Procès boobu Mooy nekk procès bi ñu gën a surveiller ci taarixu Sénégal ak ci Afrique, parce que
Sonko yegg na foofu.
Bakkanu ay doomu aadama yu bëri dafa nekk en jeu. Bakkanu doomu aadama yu bëri bëri dañ nekk en jeu si xottu gerte. Nga xam ne bu safaan amee rek, suñu rakk yi nga xam ne xamuñu dara ci àdduna ñooy génn si tali bi. Te boobaa sama doom mën na ci bañ a rëcc, sa doom ak doomu keneen ak keneen. Mais ñi am alal, seen doom kenn du leen gis. Loolu tax ñuy artu, loolu moo tax ñuy wax, par suñu réew moo ñu ñor.
Léegi ñoom juge yi nga xamante ne dañuy
mënul nekk procès bu yóbbu.
Léegi ñoom juge yi nga xam ñoo nekk au devant de la scène, ñooy àtte, ñooy dugal, ñooy renvoyer, naan ñoom seen biir du ñu waxtaan di xam clameur populaire. Souvent dañuy wax ni oui, ñun li ñuy wax nii, li ñuy àddu ci dossier bi, ñoom duñ ci tenir compte, duñu bàyyi xel sax ñu ñuy wax, duñu seetaan télé, duñu nangam, parce que dañuy bañ ñu influencer, dañuy bañ également ñu teg seen kaw ay pression.
Xam nga les magistrats dañ nekk nit ñoo xam ne souvent ñenn ñi dañu xaw a sévère si ñoom. C'est des gens yoo xam ne dañu xaw a sévère, dañu réservé wu. Am na ñoo xam ne sax dañuy yëg seen bopp. De trop boobu dañuy ñëw seen bureau, ñu lay jaay affaire, di lay incarner ne juge la, procureur la, di wane seen pouvoir. Parce que ay boy lañ quoi. Booy xool sax, mag ñi ñooy gën a sage que jeunes yi. Jeune magistrat yi, mag ñi am expérience ñoo leen di gën a chance, parce que nekk juge doole la ak procureur. Dañuy dugg ci town bi, dañuy naan ataaya, mais maanaam dañu am ay limites seen fréquentation ak nit ñi. C'est rare nga gis un magistrat ci yenn fréquentation yi, yenn milieu yi wala yooyu, parce que ñoom coow waru leen topp, moo tax ñu téye seen bopp. Xëy na bu ñuy dox seeni affaire, dans la plus grande discrétion lay doon, mais duñ nekk nit ñoo xam ne da nga leen di gis ni faya faya. Non, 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 ñoom jàngalewuñu.
Est-ce que ci fiñ ci toll nii ak Ousmane Sonko ni mu tuddee cité le juge, est-ce que ci jamono ji day tekki que ni moom vie am mu ngi en jeu, wala xëy na ñi nga xamante ne jàpp nañ ni taqe nañ te moo xam ñu àtte wala boog ñu nekk ci procédure bi?
Waaw, xam nga, maanaam wax naa la ñaari force yi jàkkaarloo te kenn parewul pour dox dellu ginnaaw. Bu kenn parewul pour dellu ginnaaw, foog am ñu dugg en action, def médiation, maanaam ci ñaari côté yëpp, boole ci Adji Sarr, pour jàmm des ci réew. Ñu jël dossier bi tàbbil ko géej, te xam ne dossier bi c'est un dossier vide. Ndax loo xanaa réew mi kon ñi fi nekk di jàng droit xanaa ay nulaar lañ. Man kon loo ñi ma waxtaanal université Sorbonne, professeurs yu mag yi nga xam ne ñooy jàngale université Cheikh Anta Diop, Gaston Berger, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, kon xanaa université yooyu ak chroniqueurs judiciaires yi nekk Sénégal, journalistes yi, mais kon nit ñi xam c'est des nullards. Ñëpp mënuñu bokk gis benn affaire, ñëpp dañu bokk wax benn wax, comme quoi que dossier bi ñun de buñ ko toppee ba ci biir, ni ñu xoolee instruction bi, lii non lieu la ñuy da nga def wax jooju, c'est gratuit. Mais ñun ci bureau juge bi amul lu fa am lu nit ñi yëgul.
Am na lu fa am?
Ma ne amul lu fa am lu nit ñi yëgul.
Ah.
Amul élément nouveau, amul lu juge bi xam te nit ñi xamuñu ko, parce que bureau juge bi lu fa maanaam interrogatoire yi en direct live la ko nit ñi doon am.
Mais justement, mais yaa ngi wax sànq ni.
Est-ce que wala comprendre Maanaam amul lu nëbbatu.
Oui. Oui.
Lii affaire bu inédit la, moo tax amul dara lu nëbb. Maanaam juge bi li mu laaj Ousmane Sonko début ba fin, nit ñi xam nañ.
Xam nañ ko.
Li mu laaj Adji Sarr xam nañ ko. Li fa dugg ci preuve xam nañ ko. Ñi ñu déglu, parce que nit ñee ngi taxawaalu ci bureau bi suba kon la fa ne yëpp nit ñi xam nañ ko. Kon xam-xamu droit laa wax, article 11 bu déclaration universelle des droits de l'homme, buñ koy teg sur le principe de la présomption d'innocence. Kon réew mi man damay jàpp ne professeurs yi kon ay nilaar lañ, nañ dem jàngi jiwaat, parce que ñëpp benn mbir lañ gisoon, instruction bi non lieu lay am, ñëpp loolu lañ gisoon. Kuy am mbetteel, am nga mbetteel si bu affaire bi demee procès. Te affaire man bu demee procès, li ma wax laa wax, maanaam la chambre criminelle lan lay àtte?
Lan lay àtte?
Waaw, lu dool ni la chambre criminelle, juge yi fa ne, daraja bi mu am, koppar yi état di kii. Te Ousmane Sonko sax, moi je vais aller plus loin.
Mooy?
Dinaa jéem a xool dans les prisons détenus yi nga xam ne ñoom la ñu giiñ viol yëpp dans les prisons, ma waxtaan ak seeni famille ak seeni mbokk, ñu ñëw ñu def benn manifestation place de l'Obélisque, ne du ñu nangu mukk sax d'ailleurs àtte Ousmane Sonko
ñu àtte dossier bi te ñoom lijjantiwuñ ah.
Kooku dès demain nous allons commencer les démarches avec les familles de ces détenus qui sont dans les 37 prisons du Sénégal, ñu giñ leen viol. Ma xam ne ñooñu bañ leen di jàpp, jàpp ju Ousmane Sonko.